Bàyyiwul mag ñi nga xam ne ñooy ñu fonde diine ji ci réewum Sénégal gee, maam Borom Touba, maam El Hadj Malick, maam Ibrahima Niass, maam Sidi Nourou Tall, mu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Li ñu daj ci diine ba diine taxaw ci Sénégal tey, bu nu toogee royatuñ leen la sunu maam yi jëli woon ci ñoom lépp, ñu sàggane ko ba jëlaat beneen yoon. Képp nag ku jël weneen yoon moom, loo dajal na nga xam ne nag yaa lor sa bopp. Waxuma la nag nga toog ub sa petit écran bu ndaw di tudd ñooñu, di wax wax ju doy waar joo xam ne nii ñaaw na. Képp ko ko def nag, na nga xam ne da nga loru, da nga loraale ña nga nekk, ndax ñax ko wow dana lakk ko tooy. Jafe-jafe bi Sénégal di dund yépp, dara waralu ko dul wàcc yoon wa mag ñi jëloon. Ku ko ca def nag, da nga ko gis ba cëggu dara kàmm. Loola nag tax na tey li dal Sénégal dal leen, ndax woowa yoon rek nga mën a jël dem. Ku wàcc yoon woowa dajeeg loo xam ne si loo ragal la. Sëñ Tuubaa wax na ko ba tàyyi: bàyyi leen di jëlu ñal la, ndax aw ñal la ku ko jël doo àgg, te loo waddal doo gis ku ko for ba dajeeg yow di la ko jox, te fii fan la doon ngay mujj. Kon la tànk guddee na ko jaare ci aw yoon. Kon ñii di jël ay live di wax kilifa yi dem ba def leen moroom, moo tax jafe-jafe àddina bii gaar no, te jàpp naa ne day gën a jëm kanam waaye du arrière mukk, ndax la mag ña liggéey ba Yàlla fay leen. Ku bëgg a taxaw bëgg leen a contre, waxuma laa ngay wax wax ju juunu. Ah, yaakaar naa ne lu ñëw day gën a pire waaye du gën te deltu gannaaw. Loolu daal message la bu ma doon joxe, na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Jërë ngeen jëf.